Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné. Daaru Maam Omar da liggéey lépp lu xew ci Daaru Salaam mbaa mu génn Daaru Salaam, dañ fa yónni Amadou Daam mbaa ku mel ni moom ci liggéey.
Sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu fi dajalewaat ne ci gaar gaar boo xam ne amoon na ne ba lii mën a doon a am daaw ne ba ñu dajewaat ne bon war nañee sant Yàlla, wax alhamdulillahi rabbil alamin, ne sant Yàlla bu baax. Ne moom mu ngi wax Serigne Modou Ndaw léegi ne mu ne Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu ne liñ koy waxal ne loolu du niroo de, ne moom la de. Mu ne ndax moom Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw ba may topp Yonent bi ne booba tubay mosu te soppeeku.
Ne bi mu dikkee fii ci réew mi it, nekk Fuuta it, turam yi soppeekuwul. Ne bi mu dikkee Ndaama it, turam yi soppeekuwul. Omar rek la mos a doon. Ba mu dajeeg Yonent Omar la. Del si Fuuta dem Omaro, feeñ ta Ndaama dem Omaro. Diglu leen bile xabiro. Waaw. Mu ne kon kooku, mu ne kon kooku muy Cheikh Seydi Omar Ndaw, nañu ñaan Yàlla rek, Yàlla fayal ñu ko rek lañ mën a wax. Mu ne ndax defal nañu lépp. Mu ne koo xam ne ba nga wàccee kenn mënul laay wax kii mooy sëriñam, te fees ci lépp, ne mat ci lépp, dara manquéwul. Mu ne kon kooku su la ko Yàlla joxee war ngay sant Yàlla de. Mu ne dafa mos a feebar. Mu ne dafa xamutu ndax date boobu 50 la wala 52 la. Ne ba njaboot gi jaaxle. Ne mu xiqi, mu siggi xool leen na leen, na leen alhamdulillahi rabbil alamin waay. Waaye ne wax leen alhamdulillahi rabbil alamin waay. Ne lu bokk ci tedd gi tey, lu bokk ci deret ji tey, muy góor muy jigéen, waliyu Yàlla la. Ne loolu yombut de. Mu ne ngeen sant Yàlla, lu bokk ci deret ji tey, muy góor muy jigéen, waliyu Yàlla la. Ne waliyu Yàlla la de waay. Mu ne loolu nañ ko sante Yàlla de. Mu ne li nekk nii ne maqaama la de. Ne maqaama rek la waay. Ne dafa mos a toog moom Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw ak yaa Asi Njaay. Mu naan ko Asi, soxna Asi. Mu ne ko ndax yaa ngi xool, ndax yaa ngi xool faydu lanwaar bi ni may sottee ko sama jëmm ji, Asi? Mu ne ndax gisuloo faydu lanwaar bi ni may sottee ko sama jëmm ji? Mu ne mu ngi foog ne sax Asi mu koy gis direct. Mu naa ko ndax gisuloo faydu lanwaar bi ni may sottee ko sama jëmm ji, man Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw? Mu ne ko xoolal, xoolal, gisuloo faydu lanwaar bi ni may sottee ko sama jëmm ji? Gisoo Asi faydu lanwaar bi ni may sottee ko ci man? Gisoo faydu lanwaar bi ni may sottee ko ci man? Mu ne ni may sottee ko sama jëmm ji. Mu ne ko gisuma ko ndaw ko ndaa. Mu ne ko ah, mu ngi nii di. Waaw, waaw. Mu ne kon kooku yal nañu ko Yàlla fayal rek. Yal nañu ko Yàlla fayal. Yal nañu ko Yàlla fayal, amin. Mu ne waaye de war nañu sant Yàlla de. Mu ne war nañu sant Yàlla de. Mu ne jëmm jooju ku ko am war ngay sant Yàlla waay. Te ne tànk boo xam ne borom mësul teggi sunna ak shariatu, te Yàlla may ko lam ko may. Mu ne waxoon na leen ne ñaan naa Allahu ba may na ma, ma mën a xam sama tariqa bopp. Waaye mu won ma ne soo xamee tariqa yëpp ci roon Mawlaay Seydi Cheikh Ahmad Tidiane lay nekk. Mu ne ndax benn tariqa dootu ko faree kaw. Mu ne kon doyloo naa tëbbu ci tariqa boobu, liggéeyal ci Yàlla, ndax bëgguma jël tariqa boo xam ne fay féetee suuf de. Mu ne waaye kon kooku, mu ne kon kooku xam na ndigal ci li mu nekk de. Ne moom Cheikh Seydi Hadji Mouhamadou Mansour ne mu ngi xam ijaasa boo xam ne Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu moo ko bind ci loxom bu tedd ba, yonent bi ak moom ak Cheikh Seydi Hadji Serigne Touré, ne kenn jaarul ci ijaasa boobu. Loolu boobu kenn jaarul ci. Ne kon kooku sañ-sañ ba mu am loolu ñi muñ koy wax de, ne leen ñi muñ koy wax. Mu ne jaarul ci loxoy kenn. Mu ne dafa xëy rek, ne dafa xëy rek jox ko liñ ko jox. Mu ne xam na ñu ko daan laaj, waaye moom fu may jaar ba wirde? Mu ne ak kan moo ko jox wirde tariqa? Mu ne booba dee dañoo xamul rek, waaye poids ba may peese, mu ne moom lañ xamul rek. Mu ne waaye ndax fi ni nii, mu ne soo ngëbee sa poids ne ñuy peese, mu ne xam nañ ne point liibar am na de, point genn wàll liibar am na, point kilo am na. Waaye boo demee ca bascule ba, Mu ne point 10 ton am na, am na. Mu ne noonu nag neen góor Yàlla yi de noonu lañu rawantee de. Ne ki nga xam ne mu ne per bu mu rotal xam 100 ton, ne yow boo rotalee xam liibar wala kilo, mu ne kooku de mënoo koy jot de. Mu ne daf daan toog ci ron garab ga, mu ne xam ne bu wiir daa ne bu ko nit ñi demee ba dañ yàqu. Ne mu toog ci ron garab ga, téye baaraamam bi rek, ndax mu ne dana wiir ba pare. Jogaat raat raat loxo yi dem ngir bañ ñu xam lim doon def. Mu ne xam ngeen, mu ne xam na ne booba ku ko jam dana yàqu. Mu ne kon kooku, nu ne kooku ba ko Yàlla mayee du tey de. Mu ne itam lam ko may rëy na de. Mu ne noon nañu dee baye ko mu fii de, dem wàcc tëdd de, damay liggéey ba foo ne yem. Mu ne li ma liggéey Sénégal gii, liggéey ko ci Daaru Salaam, mu ne noonu lay liggéeyee ba foo ne yem. Ne moom mooy li mu wax léegi, ne ba mu dajeeg yónneen Omar la, wàcc Fuuta dem Omar la, feeñ ba ndaa ma dem Omaro, askay askay ci jile xabiro. Mu ne kon sant nañ Yàlla bi, mu ne kon sant nañ Yàlla ci liwaay. Mu ne kooku mooy ki nga xam ne, mu ne Bulaay Sow ne ni bonaat, ni bonaat di nampalee doom ja, noonu la lay def. Mu ne ni bonaat di nampalee doomam Seex Seydi Hadji Omar Ndaw, Bulaay Sol noonu la lay def. Mu ne bunaat, bunaat ni mooy nampalee doomam, mu ne Alaaji Omar Ndaw, Seex Seydi Hadji Omar Ndaw, noonu lay solee nit. Ne bu ngeen toogee rek, boo génnee rek, rek fees tel, ne fees tel. Ne loolu noonu la daan solee taalibeem yi. Mu ne Serigne Mansour, mu ne te lii muy wax ne muqaddami taalibeem yi fuñ toog wax, mu ne wax ji dana mel ni lem. Mu ne doo bëgg ñu noppi, te lu ñuy wax yëpp ca ci Seex Seydi Hadji Omar Ndaw lañ ko nampee. Mu ne ndax ku cay wax, mu ne da nga xam ne kii aarif moo ko nampal, aarif billahi moo ko nampal, aarif a ko nampal. Mu ne kon loolu ku ko xam war a koy fooye de. Mu ne nañ góorgóorlu teg sunu tànk ci sunna. Mu ne Cheikh Seydi Hadji Bachir, mu ne li mooy wax te nekk ca, mu ne nañ ko wuyu ci loolu, teg tànkam ci sunna, nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla. Mu ne Cheikh Seydi Moukhtar Ndaw wax na ko léegi, ne loolu mooy adab, mooy teggiin, teggiin de. Mu ne am na solo de. Mu ne ñett ñiñ fi ñett li noonu, kenn ki Abu Saïd lañ ko doon wax, kenn ki Ibnu Shaqaaw lañ ko doon wax, kenn ki Abdul Xaadir Jeylaani. Mu ne ñoo bayeekoon Bagdad, ne wëññeeku dem Madinatul Munawwar, ñu dégg fa benn waliyu Yàlla, dem ci moom, ñu dem ba ci yoon, ñu ne nañ waxtaan, kenn ku ne luy yoonam. Abu Saïd ne man de xam naa xam-xam boo xam ne képp koo xam ne waxtaan naa ak yow, da nga xàgg foo xam ne dana xàgg foo xam ne dootoo mën a wéy. Ibnu Shaqaawu ne man itam de képp koo xam ne wax naa ak yow, da nga xàgg foo xam ne da nga liir téere yi mbaa doo jàll. Ñu ne ko Abdul Qadir Jeylaani, yow nag, yow waxal. Mu ne Abdul Qadir Jeylaani ne man de damay siyaare di nit Yàlla boobu ngir Yàlla ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Mi dëkk Madinatul Munawwar, ñu fekk ñu ñëw Madinatul Munawwara, fekk mu ngi julli tàkkusaan.
Bokk ak mbooloo ma julli.
Ñu bokk ak mbooloo ma julli. Bañ sëlmalee, balaa ñuy wax dara.
Yusufa Ayoba Hamdaani.
Mu ne Yusufa Ayuba Hamdaani mi leen taxoon a jóg. Ne moo njëkk a wax asalaamu aleykum. Ñu ne ko wa aleykum salaam. Mu ne ñett ñii nga xam ne Ñoo bàyyee ko Bagdad dikk bokk ak ñun julli takkusaan. Ñaar ñi njëkk a wax bi ñu xamee xam-xam it, xam-xam ba kasaara dugg na ca. Mu ne ndax kii yow dañ la fal qaadi, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na qaadi moom ñett la: ci xam dëgg te du ko xàtte, ak ki xamut bëgg a xàtte, ak ki nga xam ne xam na dëgg te da ko xàtte. Mu ne te yow buñ la falee qaadi, boo xamee dëgg it doo ko xàtte, dangay lekk nger ba dee, Yàlla dugal la safara. Ne Ibnu Shaqaawa, mu ne ko yow torox nga, da nga murtad. Mu ne ko yow Abdul Qadir Jeylaani, boole naa la ak Yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ñu wëññeeku dellu si waat Bagdad. Abu Saïd ñu fal ko qaadi, muy xàtte ba dee, Yàlla duma ko. Ibnu Shaqaawa ñu fal ko ministère bi yërwaane bitim réew, muy dama ko ñëw, ñu yónni ko Italie, mooy Rome. Mu dem gis doomi buur bi, bëgg ko, ñaan ko, ñu ne ko duñ la ko may ndax yow jullit nga. Mu murtad, génn diina l'islam. Ñu may ko ndaw si diir bu gàtt, mu ne feebar dal ko, feebar yi xesen la. Mu ne tewut te nekkul mbokkam. Ne ñu génnee ko kër ga, ne muy taxawaalu ci marché ya. Ne doomi garab yi nga xam ne jaay nañ ko, doomi garab yi nga xam ne jaay nañ ko mu lambu, ñu sànni ko, moom laay for di ko lekk. Benn waay gis ko foofu, ne ko kanaa kii du Ibnu Shaqaawa? Mu ne ko ankay. Mu ne ko looy def fii? Ana xam-xam bu rëy bi nga amoon? Ana alquran joo mokk ja? Mu ne ko ñàkk naa lépp ba mu des benn aaya: rubbama yawaddu ladina kafaru law kaanu muslimin. Mu ne bëri na, bëri na mu ngéeju gaa yi nga xam ne weddi Yàlla, ndaxte koon ñu nekk ay jullit. Mu ne gaa yi weddi Yàlla ngéeju woon nañ lool, law kaanoo, ndaxte koon ñu nekk muslimin di ay jullit. Ne foo fekk rëccu nag, dafay fekk dabaatal wéy. Mu ne Abdul Qadir Jeylaani, ne ñu mu ñëw ñu def ko alimaan, mu de jiite, mu sëlmal gee benn bis rek, yaram wa tàng, mu génn kër ga, dem ca xàll ba, jël benn dog ci salaatu ala nabi, salaatu ala nabi 600 tëgg am na ko, ëpp na ko sax, mu jël ca benn. Booba sang bi di salaatul fatihi booba ñëwagul, nee mu sikkar ko 600 ba mooy pare rek, mu ne yonent bi taxaw ci kanamam, ne ko Abdul Qadir Jeylaani, may sa maam Rasulullahi bi ngay siyaare. Mu ne ko fii ma fekk la nii, su ma la fi fekkee, su ma la fekkee waat fii, danaa la boole ci akaabiru lawliyaa yi, danaa la ci boole. Mu ne Abdul Qadir Jeylaani ne kon de tarbiya ñëw na, ndax fii ma ne dootuma fi baye ko te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwut. Te Mawlana Cheikh Seydil Hadji Serigne Touré mu ne daf ñoo waxoon ñett. Mu ne Yàlla de dafa am ñett, te ñett yooyu Yàlla am daf leen di jaay. Mu ne Yàlla ñett yooyu mayewut leen, muy Alquran ak aljannatu ak albarakatu. Mu ne ñett yi njëkk rek moo koy maye. Mu ne gune gu man Alquran jooy nga ba tey ndax fañ lay duma, xamagula sa njëriñ. Ne mag mu man Alquran, mu ne jàng ba sa dënn bi toj moo la koy may. Mu ne aljanna dangay taxaw ci farata, taxaw ci sunna, Yàlla gërëm la, dugal la aljana. Wala ku taxaw ci farata ak sunna, Yàlla gërëm ko, may ko ndigal mu ramu la, dugal la aljana. Mu ne kon loolu mooy njëg gi de. Mu ne lu des mooy barke. Mu ne barke moom ñàq rek maa ñuqi, ñàq rek maa ñuqi, ñàq rek maa ñuqi ba xam barke. Wala ku ñàq ñuqi dugal la ca nga da lekk. Mu ne ko Abdul Qadir Jeylaani, Mu ngay tarbiya fam toog. Mu ne su fa dandoo, mu ne dafay yeesal njàpp. Ne ba 12 weer. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam door ko fay fekkaat. Ne bi mooy ñëw, ne yonent Yàlla Yusuf la ànd ak Seydina Ali karamallahu wajhahu ak Xadir mi doon jàngal yonent Yàlla Musa. Ne ba mu dikkee, mu ne ko jógal wax. Mu ne ko mu Abdul Xaadir Jilaani wax Seydina Muhammad ne ko dëkk bi fii laa juddoo, fii laa jàngee. Ne ñi ma raw ñu ngi fi. Ne su ma jógee wax, mu ne suñ ma tontoo, mu ne te manuma woy ma gàgg dinaa ruste. Mu ne ana Sayyidina Ali? Mu ne ko jógal nga ñëw dimbale ko. Sayyidina Ali karamallahu wajhahu jàng la mooy jàng, tëfli ko ca tënk la, dóor ko ca digg bopp la. Ne mu fees dell ak ay kusuufaat. Ne mu jàllar bi ko jël baaraamam, jàng la mooy jàng, roof ko ca gémmiñam ga, làkkar ci làmmañ wa, ne ko ana Xadir? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko jógal nga dimbale ko. Ne mu jóg galgal ko, taf ko diir bu yàgg, ne suur ko, ne mu nekk maftuwaali. Ne mu gëstoo rek jàkkaarle Kaabatullaahi gi, mu xool marché yi, gis di gaay di jaayee ak ni ñoo jëndee. Mu xool ci kaw jàkkaarleeg lawhil mahfuus, mu xool ci suuf jàkkaarleeg taxta sare. Ne mu tàllal loxoom, ñu teg ci àdduna, tafeesul ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jógal nga wax. Ne mu jóg taxaw, alhamdulillahi alladi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, ama baad. Ne Bagdad yëpp bëbbu, foog ne Sayyidina Muhammadin mooy wax. Ne fekk nag booba secret ba moo nekk ca moom. Waaye li Seydi Maxtaar Ndaw wax léegi rek, mu ne teggin rek moo koy maye. Mu ne ko amul teggin, mu ne doo man dara.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ne ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ne ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ne liñ bëgg a wax yëpp xajul fi. Ne xajul fi. Mu ne waaye sant nañ ñëpp. Ne gërëm nañ ñëpp.
Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné. Daaru Maam Omar da liggéey lépp lu xew ci Daaru Salaam mbaa mu génn Daaru Salaam, dañ fa yónni Amadou Daam mbaa ku mel ni moom ci liggéey.